Taxaw ak Alioune Seye 2. Alioune Seye 2, gars yi namm nañ la de depuis sa combat ak Zoss ba léegi.
Waaw.
Gars yi gisatuñ la si lan nga nekk?
Waaw, maa leen raw, maa ngi nekk sama ruq rek di liggéey. Ànd ak ñi ma war a àndal, àndal waa écurie Waalo rek.
Dëgg la.
Di waajal quoi. Waaw, xëy na gars yi xam nga, promoteur yi laa seen a
Waaw, mais gars yi ñu ngi wax sa combat ak Zarko, ba pare nga loolu?
Waaye pare naa pour Zarko, pour Zarko sax pare naa.
Mais Zarko saf na sàpp de.
Non, man ragaluma loolu.
Ragaloo Zarko?
Suñu bëree ma jàng ko bëre, suñu xeexee ma duma ko. Loolu moom la Yàlla dogal.
Alioune Seye 2, loolu nga wax, loolu yow est-ce que xam nga ngay waxal Zarko ngay waxal?
Déggoo ma de, du caméra yi yow ma tiim. Man li may wax dama koo gëm. Te loolu moo nekk si man. Waaw, xëy na nag.
Nga ne bu boo leen bëree nga jàngal ko bëre.
Bu ñu bëree ma jàng ko bëri, bu ñu xeexee ma duma ko. Loolu dafa leer naan.
Nga duma Mais Zarko, est-ce que mbër bu ñuy duma la? Zarko, est-ce que mbër bu ñuy duma la?
Zarko du ma xaas sax duma yi, moom da nga naan xaas mu yor bopp bi.
Mu yor bopp bi.
Moom boo yor bopp bi du lu ma am. Mais bu ñëwee fay fekk loo comme.
Mais seen combat, gaa yaa ngi koy wax.
Donc gars yi ñu ngi koy wax, mais promoteur yi ñëw guñ nag.
Promoteur yi ñëw guñ. Mais yow daal pare nga.
Pare naa fépp, même moom sax pare naa. Waaw.
Bàyyi ma ñoon nag mu ngi sa xel.
Déggoo li ma wax, maa ngi pour mbër yëpp. Képp koo xam ne làmb boole ñu raisonnable ci kàttanu Yàlla may bëri, ndax bëri rek laay liggéey man.
Dëgg la.
Waaw.
Ama Baldé dugg na seen 18 de.
Waaw, dugg na suñu 18. Mais làmb la rek. Làmb moom noonu la baaxoo, làmb moom ci coow lay commencé, coow lay jeexee.
Dëgg la.
Xamoon lu fi xewoon, ñu ne ay mbokk lañ, dem ba si biir xam affaire yi am ay kii. Ba ku nekk bëgg sa morom instant bii nii. Ama Baldé taxaw ne war na bëre Lac de Guiers. Làmb bu neex la. Yàlla na taxaw te Lac de Guiers daan ko jël seen biir.
Yàlla jël sa biir. Yow daal sa fan si nañ la xaar quoi.
Waaw, nañ ma xaar. Nañ ma xaar léegi rek incha Allah.
Kon Zarko nga gën a bëgg.
Su ma bëree mu neex. Damay batal stade bi. Damay tuus mu neex.
Dëgg la.
Na gars yi ñëw.
D'accord.
Waaw.
Merci Alioune Seye 2. Donc Alioune Seye 2 ngi nii ñëwoon.
Maa ngi ñaan suñu borom nag defal la tawféex.
Amin, amin.
Maa ngi gis job mii naa.
Jërëjëf, merci.
Yàlla na suñu borom teg loxo.
Donc Alioune Seye 2 ngi nii, dafa ñëwoon tey arène nationale comme maam ak Zarko, sénégalais yaa ngi koy wax. Donc promoteurs yi nañu jéem a tëgg Zarko ak Alioune Seye 2. Alioune Seye 2 dafa toog si ñaari victoire, Zarko toog si ñaari victoire, donc loolu final la fii si arène nationale. Alioune Seye 2, jërëjëf.
Jërëjëf.